Di jaajëfal docteur ak mboolem pharmacien yi fi teew yëpp, di gërëm waa Biopharma ànd ak Mansour Niang, ki nga xam ne ki mooy secrétaire général bu LISCA, am taxawaay bu rafet ci LISCA. Depuis 2016 nag ñi nga ànd ak Biopharma di yëngatu ci wàllu LISCA, ci sensibilisation, di taxawu maladie. At bu nekk Octobre Rose dañuy ñëw dugal seen loxo, def seen participation bu am solo. Yemuñ ci rek, dem ci pharmacie yëpp, sensibiliser pharmaciens yi pour ñu sensibiliser maladie, pour dégg nga ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu làmb seen poste def ko ci gafaka LISCA, ñu koy taxawoo, dégg nga, ñi nga xam ne ñooy maladie. Nekk loo xam ne liggéey mu noble la bu am solo. Kon ñi ngi gërëm bu baax a baax taxawaay bu rafet boobu nga xam ne mission la boo xam ne Yàlla moo ko sant doomu aadama, mu war ko taxawee ci kaw suuf. Ndax fii nga nekk ni ci àdduna, da nga fiy jóge ëllëg, fa nga jëm ci ëllëg ci kanam Yàlla, foofu moo jare préparé. Ndax bu ëllëgee ba tax mu fay la sa jëf, nga fekk fa wa wajadu ma amilu xaadiran, nga fekk la nga liggéey mu taxaw di la xaar ñu fay la ko. Kon Yàlla na lu rafet. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ci taxaw, mu nekk mission bu am solo. Kon Yàlla na Yàlla yokk te barkeel. Di rafet bu baax a baax ak accueil bi ak taxaw bi suñu bàjjan docteur dalal ñu, macha Allah, ànd ak, dégg nga, madame Cissé ak ñu àndal ñëpp. Boobu ba léegi ñu ngi nekk ak ñoom ci suba gi ba léegi ci dëkk bu tedd bi, di taxaw taxawaay bu rafet, taxawaay boo xam ne bi bu am solo la, duñ ko mës a fàtte. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla may ñu yàgg fi ñëw. Malade yi nga xam ne am nañu feebar bi, Yàlla na Yàlla jële ko ci ñoom. Ñi ko amagul, Yàlla buñ ko am. Te objectif LISCA mooy zéro cancer ci Sénégal, loolu la ñu bëgg. Waaw, soxna yi daal, xanaa wax leen jërëjëf, ñuy teel a jóg rek dem saytu seen yaram. Comme weer wi mooy weer bi nga xam ne ci la ñuy, dégg nga, dépister, nga xam ne dañ lay xool, doo fay dara. Kon dem leen ngeen xool seen yaram, ñu seet leen ci teel, ngeen dégg nga xam seen maladie, ñu der tool, ñu teel ko gàttalu. Mais bu leen toog rek mu la dal leen dara dal leen, ngeen dem ci maaman yi wala ay sunguf ak i reen ba feebar bi yokk. Demal ci docteur, moom Yàlla may na ko, jàng na ba xam, mu xam li lay faj, mu jox la ko, nga dem faju ji. Loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Kon dee leen teel a dem di dépisté wu, ñu xool leen, saytu leen, li nekk ci yow ñu dindi leen ko. Ndax feebar bi kat dafa nekk feebar bu metti boo xam ne bu la dalee, sa alal dina ci jeexee. Gis naa koo xam ne gi da nga dafa jaay fasam, jaay sareetam, jaay terrain am, ay takkaayam dañ ko jaay, te loolu yëpp taxul mu wér, parce que li tax dafa teel a, dafa yéex a jóg, demul en précoce pour, dégg nga, faj ko ci teel, waaye dafa sàggan ba mbir mi law, muy dem ci maaman yi ba Yàlla def, dégg nga, li nga xam ne alalam yëpp dem na ci, terewul dafa man ñàkk bakkanam. Boo teel a jóg nag dem faju ji, da ngay wér. Bu ko defee ñi nga xam ne itam ñoo ñu nga dëkkal, ñuy say mbokk, nañ lay ñeme, bu ñu la daw, ndax feebar bi du nekkul feebar bu wàlle te day wér. Kenn du ci, maanaam ñi ci ñiy faatu, nit dana toog dara jotu ko mu faatu. Feebar bi nekkul ne ku mu dal rek da ngay dee, déedéet. Kon demal nga jéem a jiyee teel a faju ji. Ay xayaatu xayrun min ilaaj, fegaro moo gën faju. Kon teel leen teel a dem seet seen yaram, ñu wax leen li ngeen leen di faj, ngeen teel cee jóg, mu dimbale leen.
Dama nekk docteur Ndella Elisabeth Diallo fii ci Touba, nekk membre des pharmaciens de la région de Diourbel, ba pare nekk point focal club des actionnaires de Biopharm. Ñoom ñoo ñëw di accompagner la LISCA. Donc ci ndigalu suñu président docteur Mor Diagne, dafa waxoon ni bis tey jii nañ ko marqué ci pharmacie ci région bi yépp, de Bambey, Diourbel ba Mbacké ak Touba, nañu sol ay t-shirt yu rose, permettre nit ñi ñu sensibiliser leen sur le dépistage précoce des cancers du col de l'utérus et du sein. Ndaxte feebar bi nekk na feebar boo xamante ni boo ko teelee gis, wéral ko dina yomb lool, te boo ko yéexee gis, day indi ay loraange yu bari ci famille yi ak ci njaboot gi. Donc moo tax bisu tey ji ñu marqué ko pour sensibiliser, di xamale waale aussi am na journée de dépistage gratuite le 23 bii nii hôpital Jéemul ak le 30 centre de santé bu Daaru Xuddoos, pour jigéen ñi nga xamante ni bëgg nañu dem saytu seen yaram, ñu saytu ko teel, ndaxte fagaru moo gën faju. Te feebar bi dafa nekk feebar buy nelaw ci yaram, balaa moo feeñ rek egg na yenn proportion yoo xamante ni boo ci teelee jug, xëy na mën na faa bañ a egg. Waaw, pharmacie yi bari na ci dëkk bi, dañ leen di fréquenter, te nit ñi balaa ñoo dem hôpital, d'habitude ci pharmacie yi la ñuy njëkk a ñëw, parce que dañoo jege population bi. Donc bu ñu ñëwee ci pharmacie yi, dañuy ñëw wax ni: "Ah, man de sama Nangam daf may metti wala sàngam, ñun ñu xool, bu jëree ñu ne la demal hôpital, ñu référé la nga dem hôpital. Donc moo tax nag vraiment pharmacie bi du bisu tey ji rek, bisu tey dañ ko marqué pour mu am impact, waaye saa su ne dañoo war di sensibiliser nit ñi ci feebar yi nga xamante ni dañuy lore.
Mor Diagne, docteur en pharmacie, yor pharmacie Serigne Abdou Khadir ci Mbacké, nekk président regroupement des pharmaciens de la région de Diourbel. Tey nag dañu def lu ñuy wax journée octobre rose le 21. Dañ ko décrété mu nekk journée octobre rose ci pharmacie yi nekk ci région de Diourbel yépp. Ñu koy mandargaale sol t-shirtu LISCA yi ci suñuy officine, joxe ci nag ay directives yoo xamante ne ni ku dugg ñu jël tuuti ci sa temps, donte ne benn minute la, moo xam ne góor la, moo xam jigéen la, waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo yëkkati LISCA, muy xeetu cancer yi nga xam ne d'une manière générale sonal na nit ñi, rawatina nag cancer bi nga xam ne moo gën a sonal suñu mbokk jigéen ñi, muy cancer wu butitu njurukaay ak cancer wu ween. Te di ñaari cancer yoo xam ne buñ ko xaymaa daanaka bokk na ci maladie yi ëpp li muy rey ci àdduna bi. Donc nag te comme ni ko soxna Ndeye la waxee, mu di ñaari feebar yoo xam ne son la ne gaa, waaye bu fekkente ne suñu mbokk jigéen ñi xam nañ ko te di ko saytu niñ leen ko waxee, amaana ni muy rey du bari, ndax bu boobaa danañ ko teel a gis, te buñ ko teelee gis saafara si day daal di mën a nekk. Waaye nag li ci bon rek mooy bàyyi ko noonu muy ñurux, dafa de feebar yoo xam ne day ñurux, maanaam day topp yaram bi di ko ñurux, di ko yee ba ngay koy gis, fekk ne boobu ba nga koy yëg ci sa yaram rek fekk na sori na, daanaka mënatuñ ci lu bari. Imaam wax na ko léegi, boo moytuwul di nga ruiner sa bopp, ruiner say mbokk, te du tere mu jël sa bakkan. Donc kon ñu leen di ñaax suñu mbokk jigéen ñi ñuy dem di ci kër docteur yi di xool seen yaram ci wàllu ñaari cancer. Benn bi nag boo nga xam ne bu ween bi la, ñoom seen bopp sax mën nañ koy seetal seen bopp, ndax ku ci gis baax ba pare rek war ngaa xool sa ween, boo ci gisee loo xam ne bokku ci wala ëppante na wala ab donj, boo ci gisee loo xam ne daal daawoo ko ci gis, nga gaaw teel a dem kër docteur ñu saytu ko, xam lan la ñu faj ko. Loolu yaakaar naa yomb na te ñëpp mën nañ ko. Kon nag ñu ngi leen ci ñaax ñu gën ci bàyyi xel. Bu ko defee incha allahu rabbi cancer boobu dinañ ko mën a maîtriser ba nga xam dina mën a dellu ginnaaw. Donc daal ñu ngi nag sant waa LISCA, def nañ seen délégation ñëw. Vraiment loolu lu rëy la ci ñun, ndaxte secrétaire général monsieur Mansour ak imam mi démb Ziguinchor lañ jóge démb, xëy ñëw jógewaat Dakar ñëwaat Touba. Kon xam nga ñooñu vraiment c'est des militants engagés, ñooñu engagé lañ ci cause bi ñuy défendre. Moo tax nag wax dëgg Yàlla touché nañ ñu lool. Di ci gërëm aussi club des actionnaires de Duopharm, ñoom ci vraiment sont bien représentés. Ñoom ñooy partenaire, ñooy buntu pharmaciens yi au niveau de la LISCA, ndax tey bu pharmaciens yi di am benn taxawaay bi ci LISCA, ñoom lañ koy sant, ñoom lañ koy gërëme, ndax ci seen njiit madame Cissé mi ngi nii depuis 2016, wax na ko, ñu ngi ak waa LISCA di leen jàppale, di taqale seeni déem ak seeni daqaar ba tey wax dëgg Yàlla ñuy mën a am chèque boo xam ne xaw naa tane di ko joxe. Bi ñu gisee loolu nag ñun tamit ñu ne ah ñii kat li ñuy def cause bu noble la, kon nag ñun tamit nañ ci indi suñu mool rek. Ku fekk tabax ñuy tabax ab gratte-ciel, boo ci indee mool xëy na du ca dara, waaye symbole la, ndax ku indi benn mool tey, bu subaa bu ëllëgee xëy na mën nga indi tonne, ainsi de suite, ainsi de suite. Doon daal ab tàmbali la ci waaw taxawaayu docteur Ndella Elisabeth mii nga xam ne moom fi représenté waa club des actionnaires, ba pare bokkaat ci ñun regroupement bi. Moom lañ dénkoon coordination, mu def ko ci lu mucc ayib, wax dëgg Yàlla loo xam ne bett nañu, kawe na suñu njort. Waaw, dajale nañ nag benn somme symbolique bu 2 millions jox ko waa LISCA. Tuuti na comme ni ma ko waxee, ab brique la rek ci building bi ñu war a tabax, waaye nag ñu jàppee ne ab tàmbali la rek, waaye duñu yem foofu incha allah rabbi. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant nag pharmaciens yi nekk ci région de Diourbel yëpp. Wax dëgg Yàlla dégg nañ message bi, jëfe nañ ko, jàllale nañ ko. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mi am fay, mu fay leen ci ngën gi fay. Yéen tamit wax dëgg Yàlla boobu léegi yéen ko ànd ak ñun, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Fekk si woon nag tey fi ñu koy defee nii mooy pharmacie Docteur Ndeye Malick Mbow di suñu bàjjan, bàjjanu regroupement bi, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam. Moom it gis ngeen ko, jëfe na message bi, solu na niñ ko waxee, mi ngi sensibiliser noonu. Donc lañ koy sante nag ci pharmacien yëpp na wax dëgg Yàlla, ndax ñoom ñëpp doxe nañ noonu. Jërë ngeen jëf.